Mais kii nag kaa moom dafa garaaw trop trop trop, parce que moom ñaari poumon yi ñoo yàqu. Maanaam moom ci machine lay nooyee, parce que moom dañ ko def live direct entre ñun ak moom. Moom si machine lay nooyee, te machine bi muy nooyee plus que mi ngi jar ay 700 000. Nee na à chaque jour day dépassé 15 000 francs, te machine bi bu courant coupé day obligé woote 15, ambulance ñëw jël si ko yóbbuwaat ko. Léegi ñëpp yéeg si live bi di wax di la tage kali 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 kali. Ma ne pourquoi pas ma yéeg si sa live wax la pour nga jàppale ko, parce que ñun jàppale nañ ko, mais 1 million 300 la ñu am, somme bi ñu am. Te feebaram bi dafa garaaw trop sax, trop trop trop, ba hôpitalu Sénégal sax dañ na ko mënuñu koo faj, parce que bu doon benn poumon la dinañ ko mën faj. Cas bi nag noonu la demee, moo tax ma ne pour nga mën ko jàppale, parce que sonn na trop sax, trop trop. Waa ji enseignant la woon, da doon jàngale, mais sonn na trop, waaw.
Ok, maa ngi lay nuyu. Donc di masaw kii feebar, di ñaan Yàlla na ko Yàlla may wér. Mais dama dégg sa biir wax nga ni ñaari poumon yépp yàqu. Bu ma juumul, benn machine lay noyyee bu jar 700 000. Am na machine bi?
Waaw, machine bi lay nooyee, machine bi.
Léegi 15 000 la war a, 15 000 bi pour lan la? Produit la war a jënd wala?
Non, 15 000 bi nee na moom lay utiliser chaque jour pour mën a 15 000 bi, est-ce que du ordonnance?
Pour lan? 15 000 bi pour lan la?
Parce que daf ne 15 000 bi moom lay utiliser chaque jour, day dépassé 15 000.
Waaw, mais war nga ko laaj 15 000 bu mu la ne lay dépenser chaque jour pour lan la? Est-ce que pour banaana la wala pour alcool la wala pour
Ordonnance bu muy def. Est-ce que du li ñuy ci machine bi? Est-ce que kon du ci machine bi? Parce que man laajuma ko exact lool, mais 15 000 lay dépassé chaque jour.
Léegi loolu ba kañ?
Moom instant nii dafa dem ba perte espoir.
Ah waaw, xam nga le problème mooy, Yàlla na ma Yàlla jéggal, am na ñoo xamante ni moom buñ toogee fii ne dañ leen di faj, mënuñu leen faj. Yàlla nag mooy tege feebar. Mais am na feebar yoo xamante ni moom bu ñëwee, nit mënu ko faj. Bu doon Europe fii, la plupart dañuy xam ne yow mënoo wér. Am na nu muy demee, dañuy jékki-jékki sax dañ lay pikiir, jàpp sa jour ne la da ngay dem. Néew ma nag moom loolu moo ko dal. Mais bu nit toogee ba ne ñaari poumon moo dem, kooku hôpital moo ci mën dara. Bu dee hôpital mën na ko faj, dañuy daal di ñëw ne ordonnance bi lii la pour ñu faj ko. Dañ ko war a changer poumon yi, def yu kawsu wala def yu naar wala leneen ñu xam. Mais mënoo ñëw rek ne dafay def 15 000 par jour te xamoo àpp bi kañ la. Kooku boo ko kañatuloon sax 10 millions, fii ak 4 mois 5 millions day jeex. Mënoo tamit dëkkal nit ki kañatal ko à vie.
Non, moom.
Day des kay mu ñëw ne la kii di, excusez-moi, moom bu dee mënul wax ay waajuram, nañ la wax ban hôpital la demoon ak hôpitaux yi lan lañ ko wax. Bu dee dañ ko mën a faj bitim réew, mu xool lan moo ko mën a yóbbu bitim réew, nit ñi kañotal ko mu dem bitim réew.
Hôpitaux yi neen.
Bu dee du France wala du Espagne, même bu dee Maroc la. Mais foog nit ñi xam. Mais parce que ñëw rek ne 700 000 la appareil bi jar, chaque jour dama si def 15 000, mais xamuñu lu koy faj. Nit ki tamit da ngay xool lan moo koy faj, nga dimbali ko si lu koy faj. Mais mu tëdd këram rek machine war ko, loolu tamit jëmul kër.
Léegi moom moom Waa léegi moom, xam nga moom contacté na, am na ku la message sax. Ba après nga ne ko
Non, man message yi may jot moom danoo bëri, wax dëgg fa Yàlla. Comme yow yaa ngi wax ak moom. Bu dee ak am na ku ko représenté, muy frère am wala sœur am.
Non, moom mën na wax sax moom. Moom mën na wax.
Waaw, léegi kooku woo ko nii si guddi si, nga laaj ko moom ban hôpital moo ko doon suivre, dina la ne Fann la.
Non, Fann la nekkoon, parce que nee na moom bi mu nekk
Exactement. Léegi hôpital Fann moom dinañ ko wax dara, dinañ ko ne yow sa lii.
Waaw, moom wax nañ ko dara, wax nañ ko dara.
Lan lañ ko wax? Mënatul wér.
Xam nga xam nga damaa déggagul, parce que moom def ne dañ na ko mënuñu laa faj fii. Mais somme biñ ko tuddal
Mais buñ ko mënul faj fii, fan lañ ko mën a faj?
Moom dañ na ko faaw nga dem extérieur pour faju ji.
Waaw, extérieur.
Comprendre.
Am na Maroc, am na Tunisie, am na France. Ak coût bi lan la? Il faut tamit nit buy wax, il faut mu xam lan lay wax, parce que tamit nit ñi pour ñu dimbali la, il faut ñu xam ci lan lañ lay dimbali.
Xam nga man kon léegi man xam nga nan laay def léegi. Man dama bëgg entre yaa ngi moom ngeen, maanaam xam nga moom mooy malade bi.
Waaw.
Comprendre nga? Te moom lu bari moom moo ko mën a xam. Comprendre nga? Man bi ma koy kañotal, man li ma ci li ma jot a dégg, moom daf ne ma carrément, expliqué na lu bari ci kaw live bi nit ñi di dégg. Neen dafa am problème mu poumon, ñaari poumon yi ñoo yàqu. War na machine bi, machine bi sax moom lañ ko branché pour mu mën si nooyi. Comprendre nga? Léegi moom bi mu expliqué nag, moom nee na Ñooñ carrément dañ ne ko somme bi dépassé na sax 50 millions pour mu mën a dem faju ji. Moom la waa hôpitalu Sénégal, parce que nee na Tamba la nekkoon, fa la doon suivre, mais après dañ ko orienté Fann. Comprendre nga? Moom nag sonn na trop, parce que xam naa ne man sonn na te xam naa ne feebar na. Léegi nag man dama bëgg maanaam entre moom, xam nga tey moom boo ko déggantewut yaa moom, yow doo mën a xam exact moom lan moo ko dal. Comprendre nga? Parce que man sama jàng soriwul, moom enseignant la, français la doon wax lu bari, man sama jàng soriwul. Mais yow bu la expliquer, amaana na di nga ko comprendre pour nga mën ko jàppale te Yàlla rek tax.
Waaw, xam nga le fait que ngeen ñëw def demande fii rek moo tax tamit man may laaj. Xam nga man awma. De toute façon am na feebaram bu muy egg. Yow boo toogee sa live, au lieu nga ne cagnotte cagnotte, mën nga lancer appel état du Sénégal, parce que am na loo xamante ni tamit askan wi mënuñu ko. Comme moom citoyen sénégalais la, dafa am loo xamante ni day engagé ministère de la santé. Mën nañu taal sunu panel daal di koy wane ay vidéo ne ñu ngi def demande ministère de la santé na xool nu mu jëlee kii en charge, parce que am na loo xam ne daf may dépassé, daf lay dépassé. Ok, léegi ministère de la santé ñoom dañ leen di voter budget ay 200 et quelques milliards par at. Genre cas yi daf si war a bokk, mooy social. Mairie de Dakar dugal ci loxom, ministère de la jeunesse nga xam ne moom jeune la dugal ci loxom. Am na loo xamante ni du yëfu TikTok, am na loo xamante ni du yëfu nit ku feebar ba am na fu muy toll. Loolu autorité yi dañ ko war a yëg, dugal seen loxo. Am na yenn feebar yi moom ñoom Kaliphone mën nañ cagnotte 1 million 700 mille, 500 mille, dem faju ji mu kii. Mais koo xam ne dañoo ne ñaari xol bi yëpp dafa yàqu, loolu dañoo am président de la république mu am caisse noire, ñu am jabaru président de la république mu am fondation, am ay milliards, premier ministre am, jabaru premier ministre am. Lu mel noonu faaw ñu communiquer, autorité yi yëg si. Bu ko defee ñu ne autorité yi jël nañu en charge ki nga xam ne amoon na feebar bi, rawatina ngeen ne enseignant la woon, mu ngi doon servir Sénégal. Loolu mooy dëgg bu dee bëgg ngeen dégg dëgg. Mais bu ngeen toogee fi naan Cagnotte, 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 munuñu dëkk di ko cagnotal chaque jour, munul nekk.
Moom loolu la wax sax. Moom loolu la wax sax, moom loolu la wax.
Waaw, loolu munul nekk. Yow boo ko cagnotalee démb, nar ko cagnotal tey, nar ko cagnotal suba, nar ko cagnotal gannaaw suba, ñii di la jox joxaat.
Moom ku ko jàppale rek la wax moom.
Buñ joxee tey mënuñ joxe suba, mënuñ joxe gannaaw suba, dañoo am ñoom it famille. Am na loo xam ne moom état moo koy gérer. Man nag situation bu dee garaaw na ba egg foofu, Yàlla na ko Yàlla suturaal, mais am na fu ñuy toll, état mën na ko génnee réew mi yóbbu ko bitim réew. Jabaru président de la république njëriñam loolu tamit loolu la, ak ay député ak ay ministre rek. Donc mu ngi noonu quoi, il faut ngeen.
Boos, man maa ko gis sax ci demande yi, ma yéegal ko suma rakk jooju ak ummi. Boos, li may ubbee mooy dama lay baalu àq yaak ummi.
Non, amul solo.
Waa, déglu ma rek, Màkka laa jóge te ñemeetuma àq, comme damaa set wecc, Yàlla raxas ma, bugguma bàkkaar topp ma. Nee ma baal naa la àq, ummi ne ma baal naa la àq, mu set, parce que yow da nga yaru. Tooñ naa la ci internet bi te mosoo génn tontu ma, mbaa nga defal ma vidéo, mbaa nga mer, mbaa nga def dara, te dama doon ambiance. Nee ma baal naa la àq.
Waaw, baal naa la àq, baal naa
Waaw, neel ummi, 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 ummi na wax.
Ummi nee na moom jàppale la.
Waaw, dégg lii, Yal na leen Yàlla defal jàmm. Yal na Yàlla Ndeysaan, yal na Yàlla barkeel seen sëy bi, Yàlla may leen njaboot gu barke, Yàlla faj seen aajo, Yàlla defal leen tawféex, Yàlla defal leen sutura gu ànd ak jàmm ak salaam ak xéewal gu baree baree bare.
Comme mi nga xam ne démb rek vidéo bi la doon seetaanaat di ree.
Kenn gënu la, macha Allah, kontaan nañu. Waaw, léegi nag li Kaliphone Sall wax dëgg la. Kaliphone li mu wax dëgg la. Panel bii, bien vrai que ay defkatu lu baax ñoo fi nekk, waaye jamono ji ñu toll cagnotte bi dafa bari, maye gi dafa bari, lépp dafa bari. Waaye Kaliphone daa am foo xam ne nii sax xam naa dafa fàttee naan café gi, moo tax mu fàtte ko. Kali, yow da nga fàtte ni réew mi ñu nekk du réew moo xam ne gouvernement bi dafa amal population bi njëriñ. Taluñu leen, lijjantiwuñ leen. Boo doon dee sax duñ la dimbali. Loolu musta am. Sens bi ñu amoon mooy ca dombe ju gànna, jeeg bu baax bu am maanaa bi, borom ndoket bu rafet bi, moo fi ubbi woon fondation yi nga xam ne mooy jël nit ñi di leen faj ak di leen kii. Boo xaaral ma tëj micro bi, yaa ngi def suus tuuti, yaa ngi dégg. Sens boobu la ñu amoon. Tey Sénégalais yi fexe nañ ba jëlee leen fi. Waaw, bàyyi fi sama xarit yi ma siicoon mu ñuq, ñoom taluñu dara, bañu ñoo defar nit ñi, waaye dañ koo amul. Buñ ko amoon defal ko nit ñi, ndax la ñu xalaatoon foog ne moo am ci réew mi, fekkuñu ko ci réew mi. Donc tey benn yaakaar dong la ñu feebar am, Ginnaaw Yàlla suñu borom, muy yow mii Kaliphone Sall. Benn yaakaar lañu am muy yow. Tëddeel njaaxaanaay rek, tëddeel njaaxaanaay rek Sall. Metti na, metti na, xam naa li ngay fil. Metti na trop, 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 trop. Coono nga nekke, fitna nga nekke, ñëpp a ngi daw jëm si ci yow. Sall ngaari lam tooro da buru géde. Yow ñi ñi naan yow la ñu yaakaar ci àddina ak àllaaxira, yow mii lañ war a wax Kali, yow la ñu yaakaar, yow la sénégalais yi yaakaar àddina ak àllaaxira. Parce que nag kaay ma wax la, ñi ñu yaakaar àddina ak àllaaxira sax njëriñ li nga amal sénégalais yi amuñu ko. Nañ waxante dëgg. Dama ne ñii taxaw naan leen yéen la ñu yaakaar, njëriñ lii nga amal sénégalais yi amuñu ko, parce que yaay yëkkati sénégalais ku ci jaaxle, duñ dem ci président, duñ dem ci ñi ñu yaakaar, duñ dem ci kenn, ci yow la ñuy ñëw nga faj seeni soxla. Kon yow tëddeel njaaxaanaay rek, ku ñëw rek bul gàntu, rawatina feebar yi. Feebaru poumon Kali dëgg la. Man ba ma demee Afrique laa ne Afrique gi ndakate ñëpp dañoo feebar te xamuñu ko. Kaliphone, barki démb maa ngi fiy wax nit ñi di reetaan. Gis nga poussière bu xonq boobu ñuy noyyi Afrique. Kaliphone, est-ce que yéen ñi nekk Afrique yéen a ngi toog ba mu yàgg ngeen di ñendu? Bu ngeen nee feet ci musuwaar, xonq-xonq boobu di génn, xonq-xonq boobu di génn ci musuwaar bi di xonq, loolu bu dajaloo ci sa poumon yi, sa poumon day yàqu. Afrique pollution lu ñuy dund toute la. Man saa bu may dem Afrique damay yóbbu 100 garabu sojog lu ne lay yóbbu, ay allergique lu ne. Te man un mois laa fay def, 2 mois, damay sojo sojo soj bay bëgg a dee. Ma ne man ñii fi dëkk ay ati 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 at, naka la ñu mën a dëkkee fii? Parce que boo xoolee, boo sangoo ba set, boo génnee sol lu weex day xonk cur. Sa oto boo ko raxasee, boo génnee day xonk cur. Te loolu di dal ci oto bi mooy dugg ci sa bakken yi. Nan waxante dëgg. Afrique nag feebaru poumon moom yàgg na fa. Kii nañ ko dimbali, c'est normal muy dépenser 25 000 par jour sax wala 100 000 par jour, parce que oxygène bi muy utiliser, foog sa garab ngay fay plus de 100 000 francs par jour. Oxygène dafa cher, oxygène dafa cher, oxygène dafa cher. Moo tax toujours may wax wax boo xam ne barke alxuraanu karim, ku amul tawxiid doo ko dégg. Toujours damay toog ci live bi di wax wax joo xam ne képp ku amul tawxiid rek te Yàlla nekkul ci sa biir xol, nga xam Yàlla, gëm Yàlla, doo ko dégg. Moo tax man chaque jour li nit war a santee Yàlla, li nit war a santee suñu borom bari na. Da ngay toog di lekk, di naan, di noyyi, toog ne amoo dara. Buñ la laajee nga ne dëkk bi neexul, Yàlla defaluma dara. Te leer na leer Yàlla ni yaa ngeek loo xam ne nii tey am na ku ko soxla. Xam nga ni kii toog di ñaan oxygène, boo ko tegaloon ay milliards bëgg ko, li mu bëgg mooy mu wér. Kii ñaari poumon yi yàqu tey jii, soxlawul tukki, soxlawul ay milliards, soxlawul dara. Moom li mu bëgg mooy na poumon yi tane. Kon yow mi toog naan yoruma dara, te yaa ngi noyyi, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, santal suñu borom te xam ne am na ñoo xam ne soxla nañu xaalis bu baree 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 bare di ko wër ba am ko, tey feebar moo leen téye. Li nit war a sante Yàlla bari na. Moo tax li may wax chaque jour, ku fi bàyyi Yàlla suñu borom dem di sant keneen, wala ngay jaamu keneen, wala ngay yaakaar keneen, yow doo gor. Ndax Yàlla defal na la loo xam ne nii tey, xoole Yàlla oxygène am bii mu yor, jox la ko nga di ko noyyi ba am 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans te musoo fay. Doomu aadama yor oxygène ne la chaque jour 15 000 wala chaque jour 20 000 wala duma la jox oxygène bi nga noyyi, te oxygène doomu aadama bi sax baaxul. Yàlla moo yor oxygène pur bi te musulaa indil facture. Ay waay, ku baadoo la, ku bon, ku soxor, ku iñaan, ku yées, ku torox, ba bàyyi fi Yàlla suñu borom ne doo ko sant ci xéewalam gii mu la defal, ngay dem di sant doomi aadama, jël ay mbindeef, jël ay jaamu Yàlla ñu gënal la Yàlla. Yaa bon, yaa yées, yaa ñàkk xam li la Yàlla defal, yaa torox. Oxygène bi ñu Yàlla may rek ñu di ko noyyi, noyyi bu neex, bu ñuy tëdd di noyyi, suñuy lekk di noyyi, suñuy naan di noyyi rek, war naa tax ñu sant suñu borom bu tedd bi. Xoola oxygène, oxygène rek. Waxuma la bët yi, waxuma la tànk yi, waxuma la wax ji, waxuma la wér gi yaram gi, waxuma la deret ji, waxuma la kii bi, waaye oxygène kese noyyi rek tey bu ko Yàlla téye rek ñu lay wër di la ketal. Nañ waxante dëgg. Léegi nag boosa ngi nii, man nag secrétaire général laa, ci ginnaaw borom kër gi laa topp. Bu nee wow na, ma ne ko koŋ, bu dee weex na, ma ne ko tàll, bu dee ñuul na, ma ne ko kukk. Fii laa ne man samay cumbukaay kale ko yor. Man bu ma kali ne woon sëñ Pape, ma ne ko ah, mu ne ma dama bëgg bés ni ki tey nga tëj sa page TikTok, bul duggati TikTok. Ma ne ko dootuma dugg. Man kale kaay ma wax la, bés bu kali retraité TikTok, ma retraité TikTok. Man ci moom lay toog, mooy sama gouvernement. Man gouvernement Sall ngaari laay liggéey. Man gouvernement Sall ngaari laay liggéey. Moo tax mënuma koo jiitu, ndax seret du jiitu fas.
Léegi nag képp koo xam ne nii am nga loo mën a def, toogal déglu rek chef bi. Su nee nañ ko dimbali, nañ ko dimbali, parce que nag Kali kii dafa nekk dans un état très critique, parce que oxygène moom wax fa dëgg Yàlla dafa cher. Ba pare bu ñu ñàkk espoir ci suñu borom, nañ ko jël rek may ko. Même bu ñu toogee, bu ñu toogee, bu ñu toogee, toog a toog a toog a toog ba ay 2 at, ñu ne dañ ko war a keta rek, nañ ko ñaanal, parce que Yàlla mi ko indi fii mën na ko indiwaat fii, mën na ko indi feneen ba ñu jox ko. Képp ku ko mën dimbali rek te Yàlla tax rek, nañ ko dimbali rek te Yàlla tax. Waaw, man nag fi mu ne nii man mënumaa dimbali kenn, ndax man sama rakk nee na tungaañ xaalis ba yóbbu.
Non, bu dee Bu dee bëgg nañu kii, ñoom nañu joxe seen numéro Wave rek, après képp koo xam ne bëgg na si barkeelu dina si barkeelu.
Salaamaaleykum.
Ngeen joxe seen numéro Wave.
Baal ma tuuti, dama am lu ma bëgg a wax tuuti. Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu. Kaliphone, maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi lay fay,
Yéen tamit ñi fi nekk ñëpp, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, affaire yi nag, soo gisee mu demee nii, xam nga tey ji bu fekkoon comme Kaliphone ni ko waxee rek.
Njëkke.
Waaw.
Loolu.
Comme Kaliphone ni mu ko waxee rek, xam nga tey jii maanaam dëkk yëpp yamuñu. Tey jii nii yow imaginer nga nekkoon enseignant doon jàngale. Tey jii bu fekkoon comme état bi ni mu ko waxoon am na fii, kon du agsi sax si ñun, ndax ku nekk enseignant rek kooku déjà kon yow yaa ngi ci biir état bi. Mais moom jàngale na ba poumon yi feebar yooyu noonu. Léegi nag seen école ñëpp ku nekk def nañ ket ak ñoom ñëpp dañoo ket, ñoom ñëpp dañoo avant affaire yi di agsi si ñun, ñoom dañoo ket ak ket ba sonn nee nañ. Ñoom dañoo ket ak ket nee nañ ba sonn parce que machine bi dafa cher te dañ koy
Baal ma, baal ma foofu, bul wax de. Dañoo ket a ket ba sonn, yéen it di ngeen ket a ket ba sonn, ñu nit ñu ket a ket ba sonn. Man li ma leen wax, baal ma rek de, mooy il faut moom wala magam wala yaayam wala papam daa di leen ne docteur bi lii la wax, mooy lan, dañ ko war a yóbbu Maroc entre hôpital faj ko, coût bi temps la, nit ñi xool temps boobu lijjanti ko benn yoon buñ ko mënee am. Wala mënuñ ko faj Maroc, France lañ ko mën a lijjantee, ñu xool ay nit yu nekk France yoo xam ne mën nañ ko defal ay papier, mu wut visa, mu dem mu faju ci. Mais nit koo xam ne da ngeen toog naan air lay jël, air lay jël, ngeen bëgg ne chaque jour da ngeen koy keñotal chaque jour. Ku participer tey, suba mënul participer. Ku participer suba mënul participer gannaaw suba. Ku participer gannaaw suba mënul participer waat. Donc moo tax yaa ko fi waxal nga ne ay ñeneen nañ dañoo ket a ket a ket ba sonn. Yéen it commencé ngeen si di ngeen ket ba sonn. Donc pour ket yi bañ a toog di naan ket nañu ba sonn, il faut ñu xool qu'est-ce qui se passe, mooy il est malade, lan moo koy faj. Bu dee pompe lañ ko war a jëndal, ñu jëndal ko. Bu dee dañu war a changer xol bi, ñu ne facture bi temps la, sénégalais xam ne facture bi 10 millions wala 15 millions wala 30 millions, 100 millions, ñu wane ko, ñu cacheté ko, sénégalais daal di si jàpp mu faju. Mais koo xam ne neewu la lii moo koy faj, neewu la docteur sangam moom war a faj, nga ne da nga koy kañotal, da nga koy kañotal, loolu tamit mënul jëmul kër.
Waaw, foofu laa doon ñëw sax. Waaw, foofu laa doon ñëw sax. Xam nga tey jii nii maanaam ñun dëkk bi ñu nekk dafa nekk loo xam ni boo feebaree te amoo, maanaam amoo foo mën a waxee, kenn du la déglu. Comprendre nga? Moom tey jii nii amul koo xam ne comme tey jii, xam nga fii ñi fi siiw lañ gën a mën a déglu ko koo xam ne yow tey jii nii buñ la xamul tey jii fan ngay woote di wax. Léegi loolu moo tax moom mu daal di ñëw, moom ba mu ñu contacter, waxu woowu ñu contacter ñu sax ne tak nañ ko ketal wala dara, non non, daf ñu woo ne dañ fa bëgg ñu jàppale ko pour mu jéem a am ñoo xam ne dinañ ko mën a dimbali ci li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la mën a fajo, maanaam ñu jàppale ko même bu fekkee dañ koy contacter ñoo xam ne même bu fekkee wàllum état la lay doon loo xam ne dañ koy lijjanti, ñu jéem ko koo lijjanti parce que moom dafa yor ñaari jabar. Comprendre nga? Mu ne dafa bëgg moom maanaam comme loo xam ne daal pour nit ñi jot ci daal, pour affaire yi partagé wu, pour nit ñi jot ci, pour feebaram bi mën a wér. Loolu moo yokk a tax mu daal di contacter boss pour bu ko defee ñun ñu jàppalante suñ bi, defal ko ay vidéo ak yooyu pour affaire bi àgg fi nga xam ne ñëpp moo ñoo ciy jot pour ñu mën koo jàppale.
Kaliphone, li mu wax nii dëgg.
Waaw, pour loolu la.
Moom nee na hôpital Sénégal ñoom somme bi ñu wax, comprendre nga, toll na ci 50 millions pour ñu mën ko yóbbu extérieur mu dem faju bi. Comme tamit meroom mu ngi fi, wax na dëgg. Kaliphone, li nga wax nii dëgg la. Léegi moom na jéem a lijjanti ay comme ça na médecin bii moo koy faj. Comprendre nga? Wax somme bi ñaata lañ koy faje bu dee Maroc, comme que Europe nee na moom hôpital Sénégal nee nañ ko mënuñu laa faj, mais mën ngaa fajoo extérieur, mais somme bi dépassé na 50 millions ci ñëw waa hôpital Fann bi liñ ko wax. Comprendre nga? Ñun tamit aussi xam nga lan lañ bëgg Pour moom mu mettre en contact ak yow, ngeen déggante yéen ñaar. Pour yow nga mën koo jàppale. Comprendre nga? Parce que ñun bu dee somme boobu ñun mënuñu koo ketal somme boobu noonu. Te yow ku ne xam na la da ngay jàppale nit ñi te Yàlla rek tax. Te gis nañ li ngay def. Yaa ngi Europe, mais yaa ngi def maanaam lu am importance Sénégal. Nekkoo fi di saaga, nekkoo fi di détaillé. Yaa ngi dégg, man kenn joxuma lekk, kenn joxuma ma naan. Yaa ngi dégg, mais tey acte bi ngay def dafa rafet. Moo tax ñu ne ñun lenn lañ bëgg, maanaam yow nga fexe moom ba déggante ak moom exact dina la wax lan moo ko dal. Nga xam ne du nekk intermédiaire entre yaa ak moom la, nga mën koo jàppale, taxawu ko, parce que ñoom moom daa am ci yow ñun yaakaar ba ñëw tamit, ñun tamit ñu am yaakaar pour ñëw si yow pour nga bëgg nga mën ko jàppale te Yàlla rek tax.
D'accord, maa ngi rafetlu kàddu yi, am na solo. Ma waxaat la fii encore, boss, olof la ñuy waxtaan ñun ñëpp. Comme moom si yow la ñëw, man ak yow yëpp benn lañu, on est tous des Sénégalais. Yor nga compte TikTok, macha Allah, am 2 millions xaw ma 3, 4, 5 millions même abonné, macha Allah, tu es très suivi. Moom au lieu nit ñëw rek ne kañotal ma nga kañotal, nit bu ñëwee ne dama bëggoon nga kañotal, da nga koy ne lu la dal, mu ne lii moo ma dal, nga ne ana papier yu wane ne que lii moo la dal, dala koy envoyé, mooy dossier médical am. Bu dee moom dafa feebar mënu ko, am na papa wala am na yaay wala am na frère wala am na sœur. Frère am bi mooy ñëw ne la boss, kii ñun ñoo ko doon yóbbu hôpital Fann di ko fa faj, léegi mënatuñ dem hôpital Fann, mais hôpital Fann nee nañu chaque weer nañuy jënd oxygène wala chaque 2 semaines nañu jënd oxygène ba fii ak 6 mois wala fii ak 8 mois li mu am dina jóg, dina kii garab, ordonnance. Da ngay xam dossier médical nit ki, ok, nga daal koy jàppale. Koo xamul dossier médical la, munoo ko jàppale. Faaw nga xam lu ko dal d'abord ak lan moo koy faj. Mu expliquer na la ñun de Dantec lañ nekkoon, sunu docteur ak nii, mu yónnee la ko nga liir, nga liiral sa bopp, docteur sangam moo doon suivre patient sangam, hôpital sangam, feebar sangam a ko dal. Chaque fin du mois il a besoin 10 litres kérosène wala je sais pas oxygène, ainsi de suite. Mu xam bu ko defee yow chaque fin du mois di nga jàpp ne 30 000 la war a lekk. Mais nit bu ñëwee rek ne la man chaque jour dama war a consommer 15 000, wanu la këyit bu lay won ne que chaque jour 15 000, wanu la ko, wanu la ko. Néew ma ba léegi tamit day dóor wala tappale la, mais nit bu lay wax dara dala koy won papier noir sur blanc. Dafay jënd air, air bi bu ko jëndee tey ñaata semaine lay def? Bu dee dafa nekk si moteur am boobu wala appareil, je sais pas, war na def 2 semaines wala un mois wala 3 mois, xamaguma, mais dala ko war a wax. Bu ko defee nga xool air bi ñaata lay jar. Xëy na am na fu ñuy jaay air pour ñi amee feebar yooyu, mën na am ñu wàññi leen prix bi, peut-être état subventionné na, xamoo, xaw ma. Nga renseigné wu. Bu ko defee dinañ leen mën a ne air bi de ñu ngi koy jaay hôpital principal, képp ku amee côté boobu ba egg foofu, état sax wàññil na la ko, mën na la ko sax may, on sait jamais. Damay wax ba tey, mais na la frère expliqué wala yaayam wala papam. Mais nit du ñëw rek tëdd si lii di jël airam di kii rek nga naan cagnotte leen ko, chaque jour daf soxla 15 000, chaque jour daf soxla 15 000, cagnotte leen ko, chaque jour daf soxla 15 000, ngeen di koy jox rek di ko jox ba kañ? Yoru leen budget.
Waaye moom xanaa sax moom nekkul ci live bi wala mbokkam.
Yoru leen budget. Sincèrement parler, nit bu la amee
Xanaa moom nekkul ci
Léegi man Est-ce que moom Est-ce que man comme ça du ma woo benn kii mu dugg moom exact.
feebar da koy laaj. Tamit. Am na ñuy naan son frère est là. Ana kan mooy frère
Waaw, frère am mën na fee nekk, xaaral ma woo ko.
C'est qui son frère? Am na kuy naan son frère animu wan leen ñu frère bi, c'est quel compte?
Alhamdulilah.
Waaw, kii gars yi di wax nga ne tu es son frère.
Waaye je suis son frère, man maa doon waxtaan sax ak boss pour ñu contacter la.
Lu ngeen bokk?
Bu sa live bi, on a tout fait pour te résoudre.
Ndànk rek s'il vous plaît, danga may déglu s'il vous plaît rek, dee ma déglu fii. Lan ngeen bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Merci. Moom lan moo ko dal?
Fibrose pulmonaire moo ko dal.
Ah?
Fibrose pulmonaire.
Fibrose pulmonaire.
Waaw.
Ok, ban hôpital la doon fajo?
Kii Fann.
Hôpital Fann.
Waaw.
Dafa entré woon?
Si.
Def na fa ñaata temps?
2 mois ñuy hôpital, balaa ñuy dem hôpital Fann ñuy woon Tamba fii, on a fii def nañ Tamba fii 3 mois ñuy Tamba fii.
Ok Léegi hôpital Fann ñaata temps ngeen fa entré?
2 mois, 2 mois.
Léegi ba 2 mois jotee dañ leen a génne wala docteur yi ñu ne maintenant mën na génn, wala lan moo leen génne hôpital Fann?
Non, docteur mooy ñoom carrément mënuñu ko faj. Yaa ngi comprendre?
Mënuñu ko faj.
Waaw, benn solution moo fa nekk.
Lan moo tax mënuñu ko faj?
Ñu ne kii foo ñu changer poumon yi, te Dakar fii mënuñ def sax, mënuñu changer poumon yi Dakar.
Foog ñu changer les deux poumons wala benn?
Les deux poumons, waaw.
Les deux poumons.
Waaw.
Léegi lan moo nekk si poumon yi, dafa dem ba dafa yàqu?
Dafa yàqu carrément.
Ban feebar moo yàq poumon yi lañ la wax?
Poumon bi ñu ne kii fibrose bi, parce que muy doon tux quoi ay jamono ba 2020. Parce que feebar dafa jàpp, daa doon tux 2020, feebar jàpp ko.
Tox bi moo yàgg, moo yàq xol bi.
Voilà, moo yàq xol bi. Ba 2020 la arrêté tux bi, ndekete feebar jàpp na ko.
Jàpp na ko.
Waaw, léegi depuis 2020 muy suivre traitement, muy suivre traitement ba ren kii daaw 2025 bi, vacances passées, affaire bi daaneel ko. Si lañ dem
Léegi docteur yi ba ñu ne moom mënuñu ko faj, dañ leen bindal kayit pour wax ne que yóbbu leen ko bitim réew. Ban réew lañ leen ne moo ko mën a faj? Dañoo ne instant bi foog ñu changer xol yi.
Non, très effectivement, docteur bi waxuñu, dafa ne il doit être acheminé à l'extérieur du pays. Mais waxuñu
Moom bindalu leen benn dossier médical?
Waaw, dossier médical muy fii comme ça daa guddi Suba
Lan la si bind? Lan la leen wax?
Suba mun na la envoyé dossier médical bi.
Non, docteur bi dina la expliquer, dina la ne maa ngi lay bindal dossier médical bi, ngeen xool nu ngeen ko yóbbee France wala Maroc wala Tunisie, da la koy wax. Waxu la lan.
Voilà, dossier médical ba bàyyi ma lire nga xool.
Parce que bu dee nëbbante amul, docteur yi am na feebar yoo xam ne bu ko nit amee ci wàllub xol, feebar yooyu moom du wér. Bu doon France fii, dañ la koy wax direct pour nga noppal. Waaw, xam nga sénégalais moom am na benn instant boo ko waxee sa feebar bi du wér muy kii, mais gis nga nit da nga koy wax dëgg te Yàlla tax. Da nga koy ne feebar bi nga am du wér. Docteur yi souvent sax dañ la koy wax.
Léegi Léegi bàyyi ma lire de kii.
Souvent dañ la koy wax. Waaw.
Patient de 41 ans, tabagique sévère, enseignant de profession avec exposition de la poussière de craie et agriculteur avec exposition aux engins asthmiques, suivi depuis le 4 12e mois 2024 à la clinique Sadiak Tambacounda pour une PID idiopathique au stade de fibrose pulmonaire, actuellement en insuffisance respiratoire chronique sous oxygène de longue durée. Notion de diabète cortico-induit, scanner de thorax du 11 11 2024, aspect de fibrose pulmonaire bilatérale, bilan sanguin du 00 2024 GB 74 90, après ainsi de suite, xam nga lu ñu bind ay chiffres la. Facteur rhumatoïde négatif, anticorps antinucléaire positif non significatif, SCA négatif, RD positif, ET aspect de CPC avec HTA modéré. Traitement IPP de 20 grammes 20 mg pour un mois, corticothérapie au long plus mesures adjonctives, insulinothérapie, xam nga insulinothérapie, CAT continue, suivi pneumologie. Ce document est remis pour servir et quoi ce que de droit. Docteur Mamadou Siley Ba.
Yow lii nga liir yëpp moo dal sa frère bi?
Si.
Ma reer te ñëw.
Ok, léegi yéen, jéem ngeen contacter ministère de la santé bu Sénégal pour expliquer leen cas bi?
Si Dem na, contacté na ministère de la santé à travers le député Madi Danfaka Tamba, Madi Danfaka bu ne Tamba fii.
Léegi lu ñu leen wax?
Suivi ñu ne après ils vont nous revenir, jusqu'à présent RAS.
Loolu ñaata temps la def?
Depuis mois d'octobre ba léegi.
Octobre ba ñu ngi ci mai, bientôt six mois, sept mois.
Ba si mai Waaw.
Contacter ngeen soxna autorité beeg yooyu, première dame bu Diomaye Faye wala je sais pas ah?
Non, on a on n'a pas Contact, amuñu contact boobu.
Contacté wu leen ñooñu?
Déedéet, amuñu seen contact.
Ok, léegi moom fan la nekk? Seen biir kër la tëdd?
Waaw.
Léegi moom lan lay soxla?
Parce que médecin bi moo ko ne carrément pour ñu faj ko foofu mu extrait du pays. Ñu changé poumon.
Foog mu génn Pour mu faju, pour mu wér.
Waaw.
Mënul wéree Sénégal?
Déedéet.
Ok, léegi fi mu nekk Sénégal, mu tëdd seen biir kër, moom lan lay utiliser pour di kii? Mu ngi nooyi air pur bi wala ay oxygène lay nooy wala?
Machine à oxygène. Non, machine à oxygène.
Machine bi la yor?
Waaw.
Léegi oxygène bi moom fan la koy jëlee?
Courant ñu ko branché.
Courant rek ngay branché?
Waaw.
Ak lan?
Non, courant kese lañ ko wax parce que courant bu coupé dañuy demaat hôpital.
Kese.
Ñoom ñoo
Mooy machine bi nga xam ne da nga koy branche courant rek saañ ko fii.
Si kii def na live bi, boss def na live, moom gis na machine bi.
Waaw, non, am na appareil. Yéen am ngeen appareil bi ba pare?
Waaw, am nañu appareil bi, waaw.
Ok, léegi ci biir appareil bi dafay am loo si diluer ay dafay jël ndox wala day jël jëlul dara?
Day jël ndox, ndox la jël.
Ndox kese?
Waaw.
Ndoxu robinet bi ngeen di siy def?
Si, non. Ndox Evian, ndox Evian.
Evian, ok.
Waaw.
Kon léegi daal da ngeen di branché rek, loolu daal lay noyyi tous les jours. Parfois da koy dindi mu des 2 heures temps wala 3 heures temps wala du ko dindi?
Munu ko def, munu une minute sax munu ko def sans oxygène.
Ok, mais oxygène bi moom mooy courant bi rek bu mu branché appareil bi, loolu mooy indi oxygène bi.
Effectivement, waaw.
Ok, kon léegi boss yaa ngi doon naan chaque jour dafa war a utiliser 15 000, kon foofu gisuma 15 000 bi fan la war a jógee benn moment.
15 000 pour kii la facture courant, parce que kii Woyofal la ñu yore.
15 000 francs ngeen utiliser par jour?
Chaque jour que Dieu fait.
Woyofal.
Parce que Woyofal bi la ñu yore. Bu ko branché.
Loolu moom nekkatul woyofal moom, loolu moom nañ ko tuddee neneen.
Moom dem na sax boo nee boo kii contacté kii directeur Sénélec pour mu defal ko ancien mode bi, parce que dafa ne. Mois day dem
Yéen ñi di ree, lii feebar la, bu leen ma reetaan la waale ne dama xam ne rek oyofal par 15 000 par jour moom xanaa boulangerie yi sax xanaa luñ koy utiliser parfois.
Boo suba boo ma jëlee PV, je peux t'envoyer tous les factures